Parce que dégg nga li xew sama diggante ak Assane yëpp. Mariage bi annulé nañ ko et tout ça. Loolu yëpp moo koy dund, du sa appel, du sa message. Li am na yëpp nag daf ma woon ka ni yow kon mën nga ma bàyyi du jour au lendemain ak li ñu construire man ak yow yëpp. Man je pensais que ni yow duma mës a wan ginnaaw. Kon bu ma jëlee décision toog naa la ay nafi am, war nga mën a xam ni mère moo ma jàppoon, mais du nekk lu ma bëgg.
Fa mës naa la wax ci at yi la ñu weesu ne la man ak yow c'est comme le Tigre et l'Euphrate, mooy ñaari géej yooyu nga xamante ni bii dañoo séq benn dëkk ba pare di daje, mënuñu tàqalikoo. Mais si j'ai une question à te poser aujourd'hui, mooy jamono boobu ngay mer di wax lu la neex, di def lu la neex, ba nekk ci situation wu marié ak Assane. Mais moment boobu su fekkonte ne damay xeex ba récupérer la, mais lan laa lay takkee, lan laa lay terale, wala lan laa lay yore?
Est-ce que dama mës a xaar sama diggante ak yow alal?
Mësoo ko xaar, mais man fi ma toll ci yow ñaan naa Yàlla teral la ba àdduna bépp yëg ni teral naa la. Ndax suñu diine sax dafa digle ne takk nañ ko siiwal ba ñu xam ni kii am na borom. Jamono boobu kaasu ataaya rek mënuma ko woon ci yow. Waaye nag li ëpp solo mooy tey li weesu moom weesu na. Ce qui est important aujourd'hui mooy que ni dama la bëgg a takk.
Takk man?
Waaw, je veux vraiment qu'on se marie. Ñu daganal suñu diggante une bonne fois pour toutes, malgré que lépp li ci xew yépp. Ndax dinaa la teral, dinaa la jàppale, jàppale waale sa yaay ba nga xam ni ñépp xam ni jàppale naa la. Mënuma nag jël en charge toute ta famille, mais dinaa jàppale sa yaay ba nga xam ni di ngeen génn ci yenn situation yi. Parce que depuis sa parents yi bi ñu séparé woo nga féeteeg sa yaay ngeen nekk fii, xam naa situation yi ngeen di dund te koo wen ko waxul du ko xam. Man nag ci seen biir laa nekk, xam naa lépp. Mais daal jàppal ni coono yooyu yëpp jeex na. Te itam même su ma la yóbboo sama kër tey jii nii duma bàyyi sa yaay. En tout cas daal jàppal ni ci situation boobu laa nekk. Si tu es d'accord, incha allah ma yónnee, on fait le mariage.
Lan moo changé? Fan nga jëlee loo may teralee bay teral sama yaay ak samay waa kër?
Faa, àdduna bis bu nekk bés la ak li ciy xew, te loolu c'est une longue histoire. Jàppal ni rek fi mu nekk nii téye naa mbir yi, téye bu baax sax. Incha allah ñëpp dinañ xam ni princesse nga, et je l'avais toujours voulu comme ça. Te xam nga ni yow laa bëgg.
Neex na kon.
Romb na neex. En tout cas, sache que je t'aime et je t'aimerai toujours.
Je t'aime beaucoup.
Madame Dioum laa bëgg nga koy dégg.
Dégg loolu.
En tout cas boo jógee nga jublu ci loolu.
Danga fay ñëw rek nga wax ak mère bi.
D'accord.
D'accord.
Allez. Ma jógee la.
Waaw.
Dama koy jàpp bu ma faale bu ma yërëm teral ma te bu ñu laale Jigéen
Ay ca këlëb ma lay maas sigil ma lay seet.
Suus mu lay maas. Bu yeexee doo ma gis.
Tey de moom na ngaa sawar ko mu lu xew.
Ah, bëgg nekk jigéen te dama doon togg. Pare naa, maa ngi bale.
Dajee baax de, waaye teglante 16 sinap cakki cak kërti kërti ba leen yooyu.
Xanaa xamoo man damaa ñàkkoon conseil, waaye dama am conseil léegi.
Ah non, bu ragal loolu gis nga tey nag moom.
Waaw.
Non, benn affaire la.
Man to tey kontaan nga de.
Laa indi loo xamante ni Fall. Assane, xam nga Assane. Sa yërëm tëlu bi rek jaay jàpp. Moodu def torpedro di jaay.
Waaw, Assane.
Maa ndajeeg moom. Ne ko waaw, ma ne ko.
Waaw.
Di ko yërëm tëlu quoi, nuyu ko waa ça va grand, ma non bu ma nuyu. Ndax yéen ay defayaan ngeen yaag sa rakk nii kërti kërti. Ma ne ko yow teyel.
Déet.
Waaw, ma ne ko gis nga yi ngay def ni yëpp ay dàq sib la pour le ko quoi. Ma ne ko est-ce que xam nga ni Kiya nee na ma dafa ëmb te yow yaa ko ëmbal.
Waaw.
Mu tiit. Ah man non kërti kërti, ma ne ko gis nga xoolal yi ngay def nii yëpp jaru ko. Kiya wax na ma lu leer nañ, war na ma ay preuve. Guddi nga fa ñëw, war na ma ay photo. Ngeen sinab di yërëm tëlu lu na mën na faa xew.
Non, attends. Non, attends. Yow ba nga ko waxee ne que ëmb bi rek moom déjà lan la, nan la réagir?
Moo da doon jéem a siisu di jéem a bañ. Ma ne ko xam naa seen kër, xam naa sa yaay.
Ok.
Yaa ngi dégg, xam naa sa papa. Dinaa jàpp ci loxo Kiya ba seen kër ma yóbbu ko fa naawal ko. Mu naa ma noo kërti kët nii sama réputation kër. Ma ne ko nag leen dong moo mën a am. Wàccel brique ma gisante Kiya sama gaañ la.
Hey.
Waaw. Ah, mu nekk fa da yoot tiit. Di bañ bañ ba ci ak mu naan ma noo sekk sama réputation laay bañ ma yàqu, léegi dinaa la jox benn 500 000.
Woo.
May tam ma xaw a siisu 600 500 000 dikkul dara, xam nga ni mujj ko fàqat na ko nag naa ñëw teg ak yow. Boo ko gisee nee na ma dina fi ñëw indi xaalis bi ngoon. Yow daal xoolal boo ko gisee yërëmtalul defal mël fa wala ngay yërëmtalu yooyu. Waaw siisu. Nga xam nga ni bu boobu jàllee leen day ñëwaat.
Mentor. Mentor. Yow mentor, xam nga nag des fois da ngay dof, mais yow def nekk doo dof nit nga nag.
Mooy yow man may kàppu.
Est-ce que xam ne man mentor, je t'aime bien en fait.
Mooy yow toogal foofu.
Non mentor, man je t'adore. Parce que yow, non mentor, yow gaja ngay nga nag.
Moo toogal foofu.
Ndax lii cuune mënu ko.
Moo
Waaye mentor yow it xanaa danga may yëndu.
wuy ma yéen nu mal de dama laa xam rek, xam nga ay nit moom buñ bokkee ba pare nekk ci kër gi, xam nga ñu dañoo wéet. Amaana looy wax sa néeg dama koy dégg, lu may wax dama koy, lu may wax sama téléphone danga koy dégg.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg, leen dong laa lay ñaan.
Ah,
Dil bi set na bu dikkee yërëm tëlul, mais li ma lay ñaan ngir Yàlla, xaalis bi sama dil la, buñ ci coow. Nan ko teg ci axe rek, coow ba ñu jib. Leer na.
ok. Waaye léegi man lu ma gis, xam nga la laa gis mentor.
Ah
Xam nga dil day set. Te kaana du bàyyi nag. Du dëgg.
rawatina bii de chéri Indomie.
Ok. Te xam nga ni yow man boo dee 10 man maa ngi ca 40 ndax sama xel mi wër na ma te am naa fi te lu ma ragal a def toog fay jooy.
Looloo tax ma ñeme ko di. Bu doon yërëmtalu ba léegi mu ngi jooy naan lu tax nga def ko di mooy bu ma ñaanal biir de man bu ma ñaanal biir.
Ok.
Fekk biiru kase moom waxi neen ban njëriñ la am.
Ok, léegi nag ñëw rek nangu bi day yomb de. Waaw. Bu ñëwee wax waxi dindi damay bañ dañ lu xaw a siisu.
Waaw woon ngoog nag naan ko noo du ma ko def dafa araam kër ti jàppal baal di siisu.
Waaw kay. Léegi nag su ma aaralee ba jal def samay yëf jooy, xam nga rek après xaalis day gaaw a dugg bu duggee. Dama ko bëgg ko xam ne xaalis da ngay jël su ma gis ku mel ni
Kaata nag tey yokk nga sa musóor de.
Ama laaj xew.
Mu ne.
Sama doom ji laa waaj a xewal.
Ah waaw, booy xewal sa doom tamit musóor gi ngay musóoru nii.
Waaw, lu nekk ci musóor gi géwél la.
Waaw, kon defal lu la neex.
Yaa ko def. Géwél la nag, ku ne amoon na yow tamit nag.
Waay. Ndu kaata yow defal lu la neex.
Xam nga ndeyam dafa jonga ma nag, macha Allah, mën a musóor piir.
Waaw, loolu moom am na moom, kenn du ko laajte moom.
Jamaa noir a ngi nii.
Dëgg jongo ma piir.
Xale jigéen ñi bàyyi xeesal.
Waaw, man ngay waxal noonu.
Xale jigéen ñi laa wax.
Maa la baal.
Waaye xamul ma fi indi. Alima ñëw fi.
Alima déedéet, ñëwagu fi de.
Daa xam ne fi ñëw.
Ah, essayé gu fi de.
Xam naa kon dina ñëw incha allah. Dina fi ñëw. Ndax démb bi ma waxtaan moom dina fi ñëw tey seet
Ah, Yàlla ba. Ah, kon xam naa dina ñëw. Dina ñëw.
Man de ndaama xam nga lu ma bëggoon. Damay tukki.
Ah.
Damaa bëgg a dem Mali. Dem jënd ay bagage, toogaay bi may toog nii neexuma.
Waaw.
Fi mu ne nii góor baax na, jigéen baax na.
Waaw waaw.
Te ku ci ne yaa ngi wut loo am. Jamono dafa naqari. Bañ nañ ko ba lépp a cher léegi.
Dëgg la de, dëgg la moom.
Boo toogee di xaar góor ñi bañuñu.
Mo
Mënuñoo defandoo lépp ndaama.
dañoo yoru sax.
Waaw, il faut ngay jàpp fii, ñoom ñu jàpp fii.
Muy noonu.
Kër gi neex.
Waaw.
Ki ne laa la bëggoon a dénk. Dem ba ñëw. 4 fan rek laa fa def wala 5.
Ah, wax dëgg Yàlla Sophie de moom loo ma ñaan yow dama la kaa war a may, waruma cee teg baat.
Waaw, loolooy dëgg nag.
Waaye Kiné sama yaram moo ko ñemewut. Kiné moom wax dëgg neex Yàlla moom. Kiné moom ñemewu ma ko moom sama bu dëgg rek.
Lu tax nga ragal ki ne?
Wóor na billaay dama koo ñemewul, dama koo ñemewul.
Ça va Kiné?
Ça va.
Naka yite, yaa ngi am jàmm?
Si jàmm.
Naka coono yi?
Ça va.
Yow temps yëpp dama lay woo jëloo nga defe ni dara la. Ah, tax loolu?
Ii, xoolal, jàppale ma rek, boo amee looy wax nga wax ko gaaw. Man fi mu nekk nii taxawoo góor sax dañ ma koy tere, suñ ma fekkee fi dañ may rey.
Non, kenn du la rey parce que li ma lay doy jàmm la rek. Xam nga yow da nga nekk ci koñ bi. Am na lu ma doon tànte sama diggante man ak yow nag, mais comme que réussirul, léegi damay essayer ñu xool benn job boo xamante ni job naa say doon, parce que gis naa la da nga naa si aussi, xam naa ni war nga mën a dépasser niveau bi. Moo tax nag ma ne woon naa la fexe gis pour tegal la ñu fexe job benn job bu ndaw bu am xaalis. Di nga am xaalis, di nga sañsee tubaarkàlla.
Léegi job boobu jobu lan la?
Job bu simple la. Man ci yooyu, man daanaka ci yooyu laay liggéey.
Waxal, expliquer.
Damay am ay appartement Saly, dama fa am ay partenaires yoo xamante ni mën naa la fa dugal, di la fa lijjantil ay business yoo xamante ni da ngay gagné 50 000 ou 100 000 francs par jour, wala sax mën na ko ëpp,
Mhm. Mhm.
tu vois.
Waaw.
Mais y a rien, len rek laa la ñaan sama pourcentage loo xamante ni loo am mën naa ci am tuuti.
Ñaata?
Boo amee 50 000 mën naa am 20 000 wala 25 000, comprendre nga? Loolu rek laa la ñaan.
Comprendre.
Ak Kiné dafa am fit, Kiné féroce na, Kiné mën naa wax, mën naa sos. Billaay wallaay bëgguma laa bañal dara, mais Kiné moom yii Kiné moom baax na moom. Kiné day mu ne
Kon tey ma ko yóbbu kër baayam, kër papaam. Fu ndey mën a yore, baay mën na faa mën a yore.
eh waay mbete kuy wax ak ku baax. Kër papa mi nga xamante ni seen kër gi nga xamante ne si moo set jaay yàmba man taxawaalu tendee fa.
Rafet na yow tamit nag.
Ah waay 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 Sophie nag maa ngi waay wax kat. Ah waay bàyyi ma waay doo yow xam nga lan nga war a def. Man de xam naa gone gi bu ma ko dugal sama kër gi bu fi xëy see ñëw midi midi la ñuy rayante sama waa kër midi du yegg sa ngoon. Xam nga lu ma lay digal, bul fomm.
Xam nga may def naa fomm. Naa fomm.
Déedéet, def ko pochette ànd ak moom dem, ànd ak moom dellu si waat ba ke mën naa laa booleeg mamito mu nga Mali.
Yàlla tere.
Soo yeggee teg ko foofu ca moom bambara xam nga ne amul caaxaan.
Yow ma ne duma ànd ak ki ni yoon wi bala ñooy ma ne bu toj yoonu Mali. Du ma ko def, baax na.
Ah
Baa ma bàyyi yoon wi rek. Yem ci nu mu tuddati, dem marché HLM, dem jënd yi may jënd ñëw jaay.
man de bu doon maa dinaa dem te dinaa ko yóbbu.
Ah, man dama ko yóbbu moom.
Ma ko fi bari te ne.
Ki ne moom duma topp. Duma topp. Baa ma dem.
Waa Alimar moom bu ñëwee lu may wax ak moom?
Ah, xanaa du nante wala dëkkoo ci dëkk bi.
Ah,
Man daa amul la dal. Yow bu dikkee di la wax ay ware gaal, nee ko loolu sama yoon newu ci.
moo tax ma lay laaj. Waaw.
Bala moo ñëw waxal ak sa doom. Millions yi mu yor mu jox ko ci. Mu xew xew mu rëy. Ñu lànk ko but ba but. Yaa ngi dégg? Bu ko waxee sëgam moom bëgg na sa doom, sa doom it bëgg na ko. Histoire nga fi jaar ba histoire boobu jeex na, fàtte nañ ko. Nañ fexe ba suul lépp. Su ko defee xale bi lu mu ko laaj da ko jox, bu ko laajoon 10 millions da ko jox. Ndax yor na ko.
Waaw waaw, d'accord naa.
Lu leer laa la wax de. Bu dikkee ni la meer ay may gu jëkk bul wax yow bul wax.
Waaye moom duma wax moom, dama kanaan rek waxal ak Faa.
Waaw, danga naa ko yii dama lay wax.
Faa am na fulla.
Dama lay wax li nga koy wax, danga naa ko ay àll nag gis naa laa wax ak yow ay may gu jëkk ak yooyu. Xam nga su ko defee boo ko kiiwee ba koy baab, boo ko baabee xoolal naa wax kii ne rek.
Waaw. Waaw, d'accord, am problème. Waaw, yaa ngi daw.
Man nag maa ngi dem. Wax naa li ma la ba pare.
Waaw, d'accord.
Tey nag war bu ma gunge nag dimbali ma rek. Baax rek ma dem.
Waaw, baax na, lu ma wax ma ñëw sa kër wax la.
Vocal wala nga moom téléphone.
Waaw, wax nga dëgg sax de, moo gën a gaaw.
Wala nga bippe ma woo la.
Waa, dégg nga mun. Waa, d'accord.
Fexeel accepté loolu, ñu doxal ko, ma dugal la ci marché bi ngay am xaalis. Te doo sonn.
Dina dox chaque jour wala?
Non, nice. Déggoo ma xanaa chaque jour man dama lay régler ay marché yoo xamante ni yow da ngay toog rek, man ma dem lijjanti business yi dikk ne la ale ñu job ko mu jeex. Baax na.
Dëgg la kay. Léegi xam nu ñuy def, dangay bàyyi ma waxtaan ak sama yaay, na sama yaay moom mooy sama manager, faa ma waxtaan ak moom ba pare.
Monsieur, yow affaire con yi mooy lan? Ah, yow yaa ngi may wax li maa ngi lay wax, li ma lay wax nga ma expert loo mel ni koo xamante ni moom da ngay booy xamoon naa ne yow ngaaka nga quoi. Ah, sa yii bu ma ko defati, dégg nga li ma la wax.
Yow pour yow dangaa jàpp ni xale bu ndaw ngay waxal, pour yow da nga yaakaar ne aw ma xel nga bëgg maa influencer. Mënoo maa influencer, booy influence da ngay influencer koo xamante ne xamul dara. Ma yoo xam ne naan li wëg li yéen daal seen réseau ngeen yor, xale boo leen gis bëgg see dugal yàq avenir am. Man na gis nga bokkuma si te xoolal, que ça soit la dernière fois nga may karate ci mbedd na wax sa wax ñàkk fayda wala ma wax ko sama yaay ñu potale palante léegi. Ñàkk fayda ba na nga xam ne man mineur laa.
Mais lan moo tax waxuma ko dès le début? Ba yow sérieux woo quoi.